Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mame Makhtar Gueye, di ak personnalité publique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di samp kuréel gi ñu dippee Jamra Sénégal, namm naa daal di jàmmaaloog yoonu réewu Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Mame Makhtar Jamra, ginnaaw ba mu daan amal akub conférence de presse, daal di koy jëmale ci teg loxo yu ñu daal di teg loxo góor jigéen ñi ci réewu Sénégal, kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmale ci aide à la presse bi nga xam ne kii di Alioune Sall, di ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques, moom moo koy daal di amal ci réewu Sénégal. Te si li ni mel, kii di Mame Makhtar Gueye dafa waxoon que ne gouvernement bu bees bi dañoo daal di jël enveloppe bu daal di toll ci 1 milliard 500 francs, war koo daal di séddale bépp presse bu daal di nekk ci réewu Sénégal. Waaye ne luñ ci daal di nemmeeku moom mooy que ne waa régime bu bees bi tëddeewuñ ñaaxaanaay jëmale ko ci séddale boobee nga xam ne kii di Alioune Sall moo ngi koy daal di séddale bépp média bu daal di nekk ci réewu Sénégal. Ndax ne régime bu bees bi dañuy daal di amal li ñu dippee favoritisme, maanaam daa am ñoo xam ne dañoo féetewoo ak ñoom, ñu daal di jël alal gu duun daal di leen koy jébbal. Waaye ñëpp ñi nga xam ne dañ leen di ŋàññ, di leen critiquer, dañoo jël xaalis gu néew daal di leen koy jébbal. Nee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di ànd ak nguur gi, dañoo jël 1 milliard ya daal di koy séddale seen biir. Nee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo àndul ak nguur gi, ñooñu leen jël 500 millions yi daal di koy séddale seen biir. Ne li ni mel nag day daal di firndeel que ne régime bu bees bi tëddeewuñ njaaxaanaay. Ginnaaw nag ba kii di Mame Makhtar Jamra yëkkatee kàddu yooyee ba vidéo bi daal di viral, li ni mel daal dinay sabab procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di jël akub soit transmis daal di koy jébbal waa sûreté urbaine ngir ñooñee daal di convoqué kii di Mame Makhtar Jamra, bu ko defee ngir mu daal di ñëw daal di andi ay leeral jëmale ko ci kàddu yooyee mu daal di yëkkati, daal di andi ay preuve, daal di wane que ne kii di Alioune Sall tëddeewul njaaxaanaay ci aide à la presse boobee muy daal di amal. Lu leer ba am nag moom mooy que ne kookee di Mame Makhtar Jamra bu andiwut preuve yi, amaana suba buñ demee ñu daal di koy déglu ci biir sûreté urbaine ba noppi, du dem daal di ñibbi ji.